Malikul xaqul mubiin Cheikh Ibra yow ku réer yaa ko ginde.
Jazboul Mouride au service de Mame Cheikh Ibrahima Fall.
Loolu dañ doon biral moom mu biral ak cantam moom mbokki taalibe yi nga xam ne ñoom la ànd ak liggéey bi, nga xam ne moom sunu bëgg mi ngi ci bëggu sëriñ bi. Buñ ko xamee noonu rek mu doon sunu ndimbal, ndax yéen seen jëmm rek bu fi teewoon taxawal turu Yàlla wii ak sell gi mu àndal ak dëggu gi day doy sëkk ñun ñu teew fi. Ndax buñ xamee lan mooy turu Yàlla laa wax, buñ ko xamee day mët sëkk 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 jëm, ndax loo xam ne kat mën nga ci am texe àddina ak alaaxira la la koy tax a def lu ne boo ci nekkee te dëggal, xamal ne ka tax nga di ko def mbaa bokk ca kam koy royee ba di ko def mën na laa dimbali foo nekk. Rawat na kon njabootu Maam Cheikh Ibrahima Fall gii teew fi ak njabootu Serigne Touba bi, ndax boo xoolee ci jataay bi lépp li ngeen ko bëggee woon rek amee ngeen ko noonu, ndax la gën a wér te gën a dalum xel mooy li ngay def bi nga koy def sa kilifa da ko ànd ak yow, nga noppi mu seede la sa jëf ñaanal la. Ndax soxna jàpp mu Seex Sëriñ Asan fi la fanaan léegi la dem, Yàlla suñu borom daa dogal bi mu ñëwee mu toog fii ci kanam wax noonu ni fii ñu toog ni ñun ñoo ko fi nekkal. Njabootu Maam Cheikh Ibrahima Fall bi bu tuddee jëmmam jooju ak sëñ Bassirou Fall mu sëñ Fallu mu soxna Maam Say mu sëñ Mbàkke Fall mu Maam Cheikh Ibrahima, Sëriñ Amdi Fall mu sëñ Moussa Fall mu sëñ Mbàkke Fall mu sëñ Maam Cheikh Ibrahima Fall, sëriñ Maam Cheikh Fall mu sëñ Idali mu sëñ Modou Moussa Fall mu Maam Cheikh Ibrahima Fall. Ñooñu rek ñooy yoonu Baye Fall ci ni ma ko mën a tënkee. Nga xam ni ci biir loolu lépp ñun ñi fi daje ñëpp Maam Cheikh Ibrahima rek moo nu ñor, ndax am na fi wëllëre yoo xam ne Maam Cheikh Ibrahima Fall la ñuy roy, ku mel ne Serigne Saliou Faye mii di taalibe Serigne Cheikh Ndigal Cheikh mu sëñ Ismaïla Diouf, moom it teew na fi. Te dañuy wax ni looy def yow ma koy def ñëpp daw jëm si yow fi si na ko ànd ak yow, xamal na ngay def dëgg la. Baye Dame Ndiaye mii nga xam ni tey am na lu la mën a nettali ci sëñ Abdou Sakkoor, kon kooku da nga koy taxaw taxawaayu Baye ji nga koy wax lu wér la, ndax dañuy wax ni ki nga xam ni sun borom dogal na fekk woon na say waajur ba jàkkaarloo ak ñoom ba seen gis yu tedd yooyu jàkkaarloo ak moom, loolu moo waral saa su nekk ñuy roote loolu ci ñoom, ndax loolu ñu amuñu ko ñun. Waaye nag di leen sant bu baax ci turu Sëriñ Amdi Fall mu sëñ Modou Benn, di ko ñaanal Yàlla suñu borom yàggal ko loolu te wéral ko, di ko ñaanal sangam bu tedd bi Sëriñ Mountakha mu sëñ Bassirou, ndax kenn ku nekk xam na ni liggéey yi fi jaar yëpp ñun ak yéen a ko ànd. Bu nu sañoon it kenn ku nekk dan lay fekk fa nga ne jotal la cantu sëriñ bi. Bu nu sañoon it saa yéen ko defee ba noppi Dañuy biral suñu cant, waaye dañuy wax ni foo war a feeñale sa kilifa waroo ko faa nëbb. Moo waral saa su nekk rek bu noppee ka fa mag ci yoon bi nekkal fa sëriñ Amdi Fall mu sëñ Modou Benn, moom la ñu jox kàddu gi, moom la ñu jox cant gi, ñun ñëpp mu maas ñu sant. Waaye lii nag ginnaaw loolu ñun ñëpp déggandoo nañ ba bis bii suñu borom tombale ñu tey jii, te xam ne fu mu mënoon di fekkit lii mooy farata ji, mooy ñëw bokk koog yéen. Loolu santaat nañ ci bu baax bi fi ñoom Baye Assane ñii ñëwee ak góor yàlla yi mu àndal leeral ma ko, fekkoon na ni jàpp aw yoon bëggoon a delluwaat ca penku ba, waaye ne ñu xam ni bu nu fekkoon Touba li ñuy wax bu dee dëgg ci ñun ak boole bi nu sëriñ bi boole, su ma ko xamee war na maa jóge Touba ñëw fekke ko. Di sant ñëpp, bàyyiwul kenn, góor ak jigéen, mag ak ndaw, képp ku fi teew mbaa nga amoon yéene teew fi, mbaa nga def ci sa xalaat, mbaa nga def ci sa alal, ñoo ngay ñaanal ci doole yi maam Cheikh Ibrahima Fall, suñ borom dolli la ko, fulal la ko ba defal si defal say rek bàyyi. Li si des rek mooy ñu gën a fonkaat lii muy tur yàlla wii biñ koy def ñun ñëpp, kenn ku nekk mosoo xalaat fenn ni di nga dem ba di ko def ki fi nekk Serigne Touba mat ko sëkk toog jàkkaarloo ak yow, amul kenn ku ko séentu woon sa bopp. Donte bi koy def liggéeyal yàlla rek nga ci jublu. Alal bi nag dafa mel ni danoo dem ba borom da koo soxla di ko laaj saa su nekk. Loolu bu ñu ko waxee mooy kenn mënatu leen a ñëw di leen nettali naan sëriñ bi ndax dina ko yittewoo déet. Saa su nekk na ni waaj, na ni waaj ci tur yi, na ni waaj ci jëmm yi, waaj ci xol yi, waaj ci addi yi. Ndax sëñ Modou Moustapha Fall de dégg naa ci mag ñu wax ni dafa waxoon ni am na jamono yoo xam ni wërsëg bi la ñuy soxla, am jamono yoo xam ni ñàkk bi la ñuy soxla, am jamono yoo xam ne jëmm yi la ñuy soxla. Te yooyu yëpp xam nañ ni mooy li mu war a ànd ak sëriñ bi. Bu soxlaa jëmm yi, am na loo xam ne bëgg na koo def ci ñun te jàkkaarloo moom rek mooy tax man ko def ci ñun. Am loo xam ne kat muy wërsëg bi bu ko soxlaa kenn ku nekk bëgg naa doole, xam nga ne la nga yëkkati di ko jox sëñ bi ma ngi lay dimbali fa nga ne. Bu dee ñàkk wi kenn ku ne xam na ni ñàkk góor yàlla bu liggéeyal ak sëriñam ba mu gërëm ko mën naa faj lu docteur jotu. Moo waral yooyu yëpp daje ci ñun. Kon lenn lu mu ci mën a doon lu ci sëriñ bi soxla ci ñun rek nan ko gaaw jox ko ko. Ndax li Baye Assane mi wax léegi rek, danoo joxe suñu bopp, joxe suñu àdduna, joxe suñu àllaaxira, yaakaar sëñ bi te di ko liggéeyal. Te kat doona wax ni kat am na magum taalibe bu waxal ni aw yoon bu koy xàll kanam ba dox rek ko moom. Baatu ndigal bu koy yëkkati ka ko nag may jëfee ko tax ñu yëkkati ko. Kon ñun ñëpp loolu war nañ cee bàyyi xel. Ngeen xam ne kat boole gi ñu sëriñ bi boole ak yéen, ñun de suñu xel dal na ci, suñu xel dal na ci bu baax a baax a baax. Te xam naa ni ngërëm lu nu sëriñ bi gërëm yéen a tax ñu ni koy gërëm. Moo war a saa su nekkee dañ leen di gën a jàpp te di leen gën a dénkaat bu baax ni fu ngeen mën a nekk lu nekk ci yéen, ñoo ngi leen di ñaan suñu diggante ak sëriñ bi nan nu ko yëgal. Ndax kat dafa am kilifa bu wax ni ki war a yëg na yëg rek, bu mënee ñëw indaale ak ñaanam muy lii ñu def tey jii, bu mënta ñëw it ñaan te lépp dongo bi aajo woon na ko. Kon ñoo ngi ñaan ci loolee maam Cheikh Ibrahima Fall lii ñu fi fanaane ak bis bu tedd bii mu dajal, Yàlla suñu defaru sayir ak baati ci doole Maam Cheikh Ibrahima. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Ilaha malikul xaqul mubiin. Cheikh Ibra, yow ku réer yaa ko ginde.
Jazboul Mouride au service de Mame.